Internetu MPROD TV mbokk yi, danañu waxtaanee ba tey Sonko bi ko ñenn ñi seetee ñu ne Sonko mi ngi ci jàmm, wér na. Sëñ Matar ne ma déedéet, day camoufler. Sonko am na lu koy metti mais du ko wax Sénégalais yi. Dinaa ko laaj loolee lan la. Kan moo nar a wuutu président Macky Sall 2024? Danañ ci andi ay leeral. Sëñ Matar ne ma am na càngat goo xamante ni mooy càngatu deewaale, ku ko sangoo dee rek moo lay tàggaleeg moom. Nañu ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Borom bi yu ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD TV.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi awalan wa axira, zahir wa batin, wa huwa bi kulli shay'in alim. Alhamdulillahi fatir samawati wal ardi. Alhamdulillahi alladi anzala ala al abdi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaq qadri wa miqdaari azim. Yaa himmata cheikh uxduri lana bi haza al mahdari wal taatifi bi nazratin tati lana bi zafarin. Dégg daaj.
Waaw.
Sangat gii ngay gis.
Waaw, cangat gi. Allahu akbar. Lii.
Gii mooy sangatu nuuniya, moom la ñuy wax nuuniya.
Noonu ya moo nekk nii.
Sangat gii ngay gis mooy nuuniya. Dégg daaj, sangat gii nit daanu takk xare.
Waaw.
Di jug di xare ji ci jamono.
Waaw.
Te duhul ne sangoo na sangat gii.
Allahu akbar.
Dégg daaj, nit daanu samp dëkk wala kër.
Waaw.
Te duhul ne ñëw nga Saalum ñu sangat la sangat gii. Ci lawtan lañ koy def.
Waaw.
Cangat gi ci boppam lii law la.
Luy law la.
Ndoxum géej lay àndat. Luy law la. Nga jëfandikoo ko, dégg.
Waaw.
Waxoon naa la ne fii kuñ dul liggéey amut.
Lay ndeysaan, waxoon nga ko.
Képp ku Yàlla bind ci àddina, danañ la liggéey wala mën nañ laa liggéey. Waaye nag liggéey dal la. Nga jël cangat gii jëfandikoo ko. Yërëmuma la man, yërëmuma say mbokk yi sonn ci sa tawat yow.
Waaw.
Ki ma yërëm mooy ki dem ci sëriñ tudd fa sa tur, tudd la di la liggéey laa yërëm.
Allahu akbar.
Cangat gii.
Waaw.
Dégg daaj, képp ku ko sangoo, képp ku moso taxaw ci sëriñ liggéey la.
Waaw.
Benn dana tàggali kook sagom. Fu mu toog.
Waaw.
Fu mu toog di neefere boppam. Wala muy tuur ndox.
Allahu akbar. Ku sangoo lii.
Lii képp ku ko jëfandikoo. Ki dem ci sëriñ liggéey la.
Waaw.
Moom mi la liggéey. Fu mu toog dana gaanuwaay boppam wala muy tuur ndox.
Allahu akbar.
Wala mu feebar feebar bu gàtt génn àddina. Sangat gii buñ ko defaraan di ko jox nit, dañ koy wax ne ko boo demee dajalal sa famille yëpp ngeen toog.
Allahu akbar.
Nga xamal leen ne yaa ngi fas yéene jëfandikoo gàllaaj gii. Bu dee ku fa ne di sàcc la nga mu bàyyi ko xel.
Waaw.
Bu dee jabar ju fa nekk la te di la liggéey mu bàyyi ko xel. Bu dee doom ju fa nekk la te di la pexel mu bàyyi ko xel. Bu dee jàmbur la bu ne ca kër ga tamit mu bàyyi la xel. Ndax boo ko xasee jëfandikoo, képp ku la liggéey ci àddina, ñaar moom moo mën a am: mu tàggalikook sogom dof fu mu toog di tuuri ndox wala muy tuur lu ma mënta tudd wala mu génne àddina.
Ñaata yoon la ko nit ki di sangoo?
Benn yoon ci àddina.
Benn yoon.
Yaa ngi fàttaliku suma fii su ma jotee ba gaaya.
Waa si bi xam nga xëppoon nga fi leget en direct.
Leket dama xappoo woon sangat gaa nekk nii.
Allahu akbar.
Defe naa ne waxuma ne duñu liggéeyuñ ma de, waaye defe naa ba léegi maa ngi toog janoog ñoom di wax.
Dëgg la.
Képp koo xam ne nag jëfandikoo na sangat gii, dégg daaj, mboolem liggéey bu bon bu nekk sa yaram dana dëñ. Képp koo xam ne jëfandikoo ni ko benn yoon, nit dootul la mën a liggéey ci àddina, te képp ku loolu liggéey dana mel ni ku jël tàng si dóor ko ci miir, dafay delluwaat ci moom.
Newoon nga ma 2024 yàq nit dana jaral nit jéggi frontière ak frontière ngir liggéey ko ngir noot bakkanam.
Dégg daaj, jamono jii li ma xam man, waxuma li ma dégg de wala li ma gis de, li ma xam ci ay nit yoo xam ne man xam naa ne yàqu nañ, c'est fini. Moom sayee oowuma leen ngir koromp leen wala dama leen di jéem a ñaanal Yàlla wala dama leen di digal wala dama leen di waxal, waaye xool naa leen man xam ci baati na ñoom c'est fini, pare nañ.
C'est fini.
Waaw, man xam naa loolu. Ay nit ñoo xam ne maa ngi leen di gis ci dëkk bi, ay boroomi tur nag pare nañ. Am na loo xam ne nag bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi, fii ñu jëm balaa at mii di jeex danañ toog ma jox la ay révélation ci 2024.
Waaw.
Ay nit ñoo xam ne nii 2024, ci njëlbéenal 2024 gi, ci commencement bi danañ faatu.
Sëñ bi, wax nga ma tamit sànq ne ma am na ancien directeur boo xamante nii dafay am kenn ci jabaram yi. Dama lay bàyyi sax nga waxal ko sa bopp parce que net li ci làmb ñu borom la dàqee. Mbokki tey émission bi ay révélation yu doy waar lañ ci nar def.
Dégg daaj, dañoo def émission maag yow. Dama ne woon dama koy ba ndax ba ma ko defee coow li bëri woon na. Ndax dama taxawoon ne gis naa benn promoteur boo xam ne Siiw na lool ci Sénégal, yàgg de def teraanga, yàgg fi tëgg ay combat yu mag.
Waaw.
Mu ngi taw a tëdd nekk ci lalu hôpital. La mbokkam yee yaakaar ne moo ko fa tëddaloo ak man li ma xam ne moo ko fa tëddaloo bokkut. Lii laa leen digal muy saraxu ñebbe, nañ ko def. Buñ ko defee, waxuma nag ne nit dafay dem ba toll ci sukkuraatul mawtu war a génne àddina, ñuy jël dund di ko roof ci moom pour mu continuer dund, déedéet. Képp koo xamante ne nii dee taxaw na sa kanam, nit amut saafaraam, amut gàllaajam, ndax loolu mbiram Yàlla la.
Waaw. Allahu akbar. Dëgg la.
Waaye nag Olof Njaay moo léebu ne lépp lu loxo def, loxo mën na ko dindi.
Loxo mën na ko di.
Te am na dee yoo xam ne nii du Yàllaa koy def. Doomu aadama yi ak seen mbon ak seen soxor fi mu toll, ñoom ñooy jël seen loxo yii dem ci sëriñ wala ñu dem ci njabarkat wala xërëmkat, fay la ne la defal ma diw nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, bugguma jour tel wala weer tel wala at tel fekk ko fi.
Ñaan de.
Loolu nag bu ko loxo defee, loxo mën na koo dindi. Ma digal leen ne dem leen ngeen def ay ndabi ñebbe.
Waaw.
Yàlla dimbale woon na ma it ba ma ko waxee mbokkam, kenn ci mbokkam yi ku jigéen oo na ma téléphone laaj ma, ma digal ko wax ko nañ ko defee mu def ko. Defe naa ne mu ngi dund ba tey, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla it Yàlla may ko wér, yëkkati ko ba mu continuer mission moom njabootam gi yëpp.
Mu ngi dund. Amin.
Loolu rek lañ ci jublu woon. Lii ñu war a waxi, liñ ci jublu mooy laayee biir ki nga xam ne Yàlla may nañu ñu gis ci moom lii ma bëgg a wax. Te képp koo xam ne dégg daaj dégg na suma vidéo bii,
Waaw.
vidéo bii képp koo dégg na ko partagé ba ki may wax jot vidéo bi xam ne man moom lay wax, ndax bu ko jotee dana xam ne moom lay wax.
Waaw.
Dégg daaj koo xam ne nekkoon na fi directeur impôt et domaine fii ci Sénégal, nekkoon na fi directeur impôt et domaine,
Waaw. Ah bon? La ilaha. Aha. Ancien directeur.
ancien directeur impôt et domaine nekkoon na fi. Dégg daaj ñaari soxna la am.
Waaw. La ilaha.
Kii ma lay wax maa seet gis mooy suma listixaar boobu nit ñi xam bu may def guddi ajuma. Bi ma seetee gis ñaari soxna la am, mais dégg daaj moom su jugee ko ci soxna su mag si di dem ci soxna su ndaw si di fa ayee ji, bu àndeek soxna su ndaw si du yëg boppam.
Waaw. Allahu akbar. Sëñ bi li ngay wax garaaw na de.
Ma ne ñaari soxna la am, bu jugee ko ci soxna su mag si di dem si soxna su ndaw si, bu demee ba bam des ànd ak moom, bu ànd ak moom du yëg boppam.
Waaw. Waaw. Mais sëñ bi li ngay wax ni garaaw na de.
Man maa la wax lii ma la wax.
Mais ku def loolu?
Dégg luñ def la, te bu weddee ne luñ def la, yal na Yàlla may ñu tal ak fekkee ba li may wax moom mu jot ci, ba laaj ma ko, danaa ko wax fuñ ko def.
Waaw.
Man danaa ko wax ne ko waxuma nga ñëw de, demal fañ ko def nga dem nga dindi ko.
Dégg naa seetlu leer nga ci wax da nga ci.
Ci seet laa ko gisee, waxoon naa la dama am seet boo xam ne dama koy def ci at mi benn yoon, di ko defal ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu am tur, ma di leen seet di xool seeni mbir. Ba ma ko xoolee lii ma la wax nii, loolu laa gis ci ki nga xam ne nekkoon na fi directeur impôt et domaine. Dama koy leeralaat ni ñëpp di ma dégg. Am ñaari soxna, su jugee ci soxna su mag ci dem su soxna su ndaw si dootul yëkkati boppam.
La ilaha illallah.
Maa ngi koy laayee biir nag, mu jug ci, mu jug ci
Waaw. Mu jug ci. Kon mën naa dañ, mën na wér.
bu baax a baax, mën naa wér.
Kon liggéey lu bu mu mënti doon mënees na koo tojal.
Am na ñoo te korte yooyu dégg daaj, korte mooy li gën a bon ci li ñuy def ci xeetu gàllaaj.
Allahu akbar. Waaw.
Te bu la danee lu ne rek nu ne la mën a feeñ, mën a manifesté ci yow, te du ne la mën a def. Waaye nag xam nga wax jamono ji ci réew mi dafa yombut, surtout ngay wax xam-xam, ndax da ngay wax léegi ñu defee ne yow da ngay wax pour ki ngay wax ak wër si la wala seet si la. Dégg daaj man dama koy wax àddina yëpp di ma dégg.
Waaw.
Dégg daaj man awma soxla ci ministre, man soxlawuma ministre, soxlawuma directeur général, soxlawuma ku Yàlla bind ak lu mu la manti jox.
Waaw. Allahu akbar. Waaw.
Man xam nga kan lay wër? Doomu aadama bi nga xam ne man xam naa ne su ma jugee sonn ci moom ngir Yàlla, muy gëm ne wala mu xam ne man sonn naa ci moom ngir Yàlla, ñu faslante kóllëre te Yàlla tax. Waaye du wut alal lay ut ci nit, ndax Yàlla moom moo ko amee, moom moo ko wax inna Allaha huwa razaqu, Yàlla moom moo yor wërsëg te mooy wërsëg moo koy joxe ku ko neex.
Waaw.
Moo tax man Yàlla dimbale na ma, alhamdulillahi rabbil alamin. Xoolal wëral fépp nag fii ci Sénégal, Alaaji dégg daaj
Waaw.
Fépp foo xamante ne ni nit kilifa dañ ko fay tudd, borom barke lañ koy wooyee wala borom alal wala mu bokk ci nguur.
Waaw.
Fu mu mos a tukki tëdd fa rek, moo xam hôtel lu mu seer seer rek, man dugg naa fa tëdd ak suma wërsëg moo Yàlla jox.
Waaw. Dëgg la.
Su ma demee ba Makkatal Mukarrama, hôtel ya gën a cher man fa lay dem fay suma xaalis tëdd, ñu may gis ma leen di gis, ñu xam ne man lañ yaakaar, man lu ko raw laa yaakaar, moom mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
Waaw. Dëgg la.
Moo tax ñooñu li faale wu ma leen. Li may wax nag, ki nga xam ne moom la concerné, su ko gëmee baax na, su ko gëmut baax na, waaye lii ma la wax moom moo am.
Tey dinañ waxtaanee Faatihatul kitaab, fa lañ jëm.
Fatihatul kitab muy saar boo xam ne dégg daaj dafa ëmb lu bëri, ëmb na ba ëmb ay laaya yoo xamante ne nii wàccaat na, te ci biir laaya yooyu ci biir fatihatul kitab moom moo tax laaya yooyu wàcc.
Allahu akbar.
Dégg daaj fatiha li ko commencé si bismillahi rahmaani rahim ba wala daalina, lépp njëriñ la.
Waaw. Lay ndeysaan. Alxuraan a neex.
Juróom-ñaari xaraf ñoo amut ci biir fatihatul kitab, te juróom-ñaari xaraf yooyu noonu ñàkk ci biir fatihatul kitab, képp koo xam ne nii yaa ngi jël tur yooyu noonu di ko liggéey, moo xam da nga ko bind wala di ko wér di ko booleeg ndox di naan, doo mos a dox ci àddina ba tële dab la
Maanaam doo néew kàttan.
mukk ci àddina. Juróom-ñaari tur yooyu, maanaam juróom-ñaari xaraf yooyu, tirim jàpp yi nga xam ne borom lasaraar yi indi nañ ko, mooy fardu, jabaaru, shakuuru, zabitu, zahiru, xabiiru, zakiyu.
Fardu, jabaaru, sakooru, zabitu, zahiru, xabiru, wallaay ndeysaan.
Mooy juróom-ñaari tur Yàlla yi nga xamante ne nii moo jàpp ci juróom-ñaari biddiw yee ngay dégg ci ilmu nujuum, waaye mooy juróom-ñaari xaraf yi nga xamante ni amut ci biir fatihatul kitab. Fatihatul kitab
Waaw.
ñii wax nañ ne ci bismillahi rahmaani rahim la commencé, am nañu beneen waxit ne ci alhamdulillahi la commencé.
Waaw.
Ah, fu mu mën a nekk nag, ala gayri zalika, fu mu mën a nekk ci yooyu yëpp, fatihatul kitab sabhan min al masaani la ñuy waxtaanee tey. Soo jëlee bismillahi rahmaani rahim, mooy yow sos nga sa wax bismillahi, sos nga sa wax ci tur Yàlla. Soo demee ci biir alquran, Yàlla ngi lay wax ne bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbihi la gafurun rahim.
Wallaahi wallaahi wallaahi. Ci Alxuraan.
Ci képp koo xam ne dafay tukki mën nga di ko def.
Wallaahi.
Yàlla wax ci alquranul karim, lillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Yàlla ak asmaullahi al husna mi yi del ko ci oo moom, Yàlla wax na ko ci biir alquranul karim. Soo demee ci biir alquranul karim ba tey ci rahmaani rahim yi,
Waaw.
da nga dégg laaya ba indil la ko. Huwa laahu alladi laa ilaha illa huwa aalimul ghaybi wa shahadati huwa rahmaanu rahim. Huwa laahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquduusu salaamun muminul muhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir subhaanallahi amma yushrikuun. Huwa laahu alxaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaau alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alhakim.
Wallaay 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 wallaay.
Muy rahmaani rahim.
Alxuraan yéeme na.
Ba tey maanaam fatiha tul kitaab saar la ci biir alquran, waaye ba tey mu ngi jëlaat ay laaya du ko dugalaat.
Wallaay ndeysaan. Te lii lépp génnoo ci Faatihatul kitaab.
Ba tey maa ngi ci fatihatul kitaab, ci diggante bismillahi rahmaani rahim, ci basmala rek laa nekk. Léegi nag ñëwal ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon ñu ñëw ci alxamdu.
Alhamdu moom mooy ñeenti xaaji cant ñeent yi nga xamante yëpp ñaar Yàlla la ñeel. Mooy yan ak yan? Mooy cant gi nga xam ne Yàlla moo ko sant boppam, ak sant gi nga xamante ni Yàlla sant na ko jaam bi, ak sant gi nga xam ne jaam bi sant na ko Yàlla, ak sant gi nga xam ne jaam yi ñoom seen biir santante nañ ko. Muy ñeenti xaaji cant yëpp Yàlla ne lillaahi ñeel na Yàlla rabbil alamin, moom mooy biram bindeef yi.
Wallaay ndeysaan.
Ah, ci biir loolu mu amaat beneen rahmaani rahim. Benn rahmaani gi moom mooy àddina,
Waaw.
beneen rahim gi moom mooy yowmal qiyaama. Yàlla nee na arrahmaani may aji yërëm mbindeef yëpp ci àddina, arrahimi nag ma may aji yërëm ku ma soob man Yàlla ca àllaaxira. Maliki yawmi diini may borom bés penc keroog yowmal qiyaama. Te yowmal qiyaama buñ demee ba taxaw, Yàlla dafay wax ne tey kan moom mooy ki nga xamante ni moom mooy seen borom.
Waaw.
Ñëpp ruux yëpp, ruux yi doomi aadama yi laa wax de, waxuma nag yéefar, waxuma jullit, wax ñëpp laa wax.
Waaw.
Képp koo xamante ne nii ngëm-ngëm nekkoon na sa xol, keroog da nga wax lillahi alwaahidul qahaar.
Wallaay ndeysaan. Bisu penc.
Bu ko Yàlla laajtee, bu Yàlla laajee ruux yi tey kan mooy seen borom tey, ki nga xamante ni moom moo leen fi dajale, ruux yi nga xam ne dañoo ñemee texe dañuy wax lillahi alwaahidul qahaar.
Yawma tubaddalul ardu ghayra ardi wa samawatu wa barazu lillahi alwahidul qahar. Loolu la keroog loolu yi sell yi di wax. Maliki yow mi diini boobu moo taxaw foofu. Léegi nag yaa ngi ñëw ci li nga xamante ni mooy xolu fatihatul kitab. Dama lay wax njëriñu fatihatul kitab. Soo ko liggéeyee, martaba yi nga xamante ni moom ngay am yow ci biir yoolu liggéey bi ngay liggéey fatihatul kitab, door laa wax ci njëriñ li ma bëgg a wax ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Ñëw na nga ñëw na ci xolu fatihatul kitab mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dégg daaj iyyaka na'budu, loolu moom mooy ubudiya.
Waaw.
Dégg daaj iyyaka na'budu ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Ñëpp a ngi ci biir maanaam.
Képp kuy jaamab Yàlla rek yaa ngi ci iyyaka na'budu. Foofu Yàlla amu fi xàjj, amul fi seen. Képp koo xam ne da ngay sàbbal Yàlla ak noo ko mën di sàbbalee rek yaa ngi ci iyyaka na'budu, ndax mooy ubudiya. Ñaari pays lañ nag, mulkul ak malakoot. Mulk gi moom mooy Yàlla, malakoot gi moom mooy jaamam yi. Ñoom ñaar nag ñoom ñoo taqalantoo, ñoo nekk benn. Benn nag mënta dem bàyyi sa morom. Mu ngi mel ni nguur ak nguuru. Nguur gi moo fi taxaw, ki ci nekk moom mooy ki nguuru. Foofu mooy ñaari maqaama yi jaam bi séq ak boromam, mooy ubudiya ak rububiya. Ubudiya jaam yëpp ñu ngi ci biir, maanaam mbindaafoon yëpp ñu ngi ci biir, ñi nga xam ne dañuy sabbal Yàlla.
Waaw.
Moo xam njanaaw yi, moo xam bàyyi ma yi, moo xam doomi adama yi, mbindeef yi, moo xam jinne yi, ñu ngi ci biir iyyaka na'budu. Mooy yow Yàlla, yow dong rek yaa yoo jaamu.
Waaw.
Waaye nag wa iyyaka nasta'in mu wax ci alquran ne wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu lii wa liyuminu bihi la'allahum yarshudun.
Allah.
Yàlla ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buñ ma la laajee man Yàlla ana ma, iza sa'alaka ibadi, su bu la njaami Yàlla yi laajee ana Yàlla, mu ne lu leen jege la, fa inni man Yàlla qaribun ku leen jege la, ujibu da'wata da'i nag danaa nangu seen ñaan iza da'ani suñ ma ñaanee. Wa mooy wa iyyaka nasta'in. Foofu noonu fa la jaam bi bàyyee boppam Yàlla mi nga xamante ne ni moo yor léppam, moo yor léppam, yor léppi képp kum xam. Fa la jaam bi di bàyyee boppam Yàlla nag ne ko yow Yàlla nag maa ngi nii man sa jaam, yow Yàlla yaa yor suma ndogal, yaa yor lépp ci man, lu la neex ci man yaay def, defal lu la neex. Léegi nag da ngay gis ne foofu ñaari maqaama yooyu janoo muy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, fi jaam bi nangoo ne moom jaamab Yàlla la, Yàlla tamit nangul ko ne ko man nangu naa sa nekk jaam gi, mooy wa iyyaka nasta'inu.
Waaw.
Yow Yàlla, yow rek, yow kese, yow dong yaa yeeyoo sakku ndimbal.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
La ca tegee nag moom mooy yaa ngi dégg ihdina siraatal mustaqim. Nga demaat ci biir alquran ba tey ci li ma la wax ne faatihatul kitaab riis gim riis, da ngay gis ne ci biir alquran boo demee Yàllaa ngi wax ci suratul Baqara ne inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha fa amma alladina amanu fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladina kafaru fa yaquluna madha arada allahu bi hadha masala, Yàlla ne yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa alfasiqin.
Wallaay ndeysaan wallaay. Ilal faasixiina wallaay wallaay wallaay.
Dégg daal nga gis ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in soo fa toogee dafa neex lool ba nit ki su fa jógee ko ba jeex ci jëmmi Yàlla ji ba seey,
Waaw. Waaw.
benn maqaam rek lay soxla muy jublu ci Yàlla. Moo tax mu ne ihdina siraatal mustaqim, yow Yàlla yéen nga ma jubal ci yoonu jub bi.
Wallaay ndeysaan.
Yoonu jub bi moom mooy lan? Yoonu jub bi moom mooy yoon wu jëm ci Yàlla rek. Ndax wa tabi sabila man anaaba ilay, Yàlla loolu la wax, jaaral ci yoonu koo xamante ne nii jaar na ci yoonu jëm ci man. Ah, Yàlla loolu la wax, wa tabi sabila man anaaba ilayya.
Wallaay.
Bu ko defee foofu nag soo fa jógee da ngay am beneen maqaama bu gën a kawe ci fooraay faatihatul kitaab ba tey. Ndax soo amee ihdina siraatal mustaqim ba pare toog ci istiqaama, looy def da ngay am siraatal lazina an'amta alayhim.
Waaw. Dëgg la.
Nga gisaat nag foofu gaaya nag, ulaayika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa saalihin.
Wallaay ndeysaan.
Ñooñu ñëpp ay xeet lañ yoo xamante ne nii ci biir iyyaka na'budu ak iyyaka nasta'inu lañ liggéey la Yàlla ba jeex ca ubudiya. Yàlla nag may leen nag ñu janoog Yàlla, jëmmi Yàlla ji nag amu shahada ba nga xamee ne bañ gisee Yàlla ba gis ne dara neewatut fi li Yàlla, ñu ngi janoog jëmmi Yàlla, ñoom liñ ñaan rek la moom rek moom mooy jub.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag Yàlla nag ne leen bu ngeen jubee ba pare nag mu ne nag ñu ne nag lii nag moom moo leen ci fekk. Bu ñu waxee ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim, mu ne ulaayika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa saalihin.
Wallaay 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 ndeysaan.
Léegi nag nga gis ñi nga xam ne ñoom it Yàlla dogal na ci ñoom leneen, mooy dogal na ci ñoom ak kéefër.
Foofu gis nga Yàlla ni mu fonkee ja doomu aadama su mbindeef.
Wallaahi.
Loo nekk nekk yéefar sax du tere Yàlla su lay tudd ci lum la war a tudd mu tudd la. Feneen fa da ngay dégg mu ne na siraat alladina anamta alayhim, nga dégg mu ne la gayril maxdubi alayhim wala daalin.
Amiin.
Nga dégg foofu mu ngi wax ak yéefar yi. Wa qaalatil yahudu laysa li nasaara ala sayin wa qaalatil nasaara laysa lil yahudu ala sayin.
Wallaahi wallaahi.
Yahudi yi wax ne nasaara yi duñ dara, nasaara yi tamit, nasaraan yi tam wax ne ne yahudi duñ dara.
Kon baat ak tontu la foofu.
Kooku faara tontu la. Ñooñu nag mooy gayril maxdubi alayhim wala daalin.
Kon ñàkk war na baat yàgg na ci mbir mi.
Ñàkk bandu baat yàgg na ci mbir mi, comme ni nga ko mënee rek. Ni ngay ñàkkaw nee baat yow noonu rek la. Su ko defee lii mooy fatihatul kitab, ñu gën koo xam ci sabaan minal masaani, juróom-ñaari laaya la. Am na ñu wax ne ci bismillahi rahmaani rahim la laaya gi jógee ko. Am na ñu wax ne ci alhamdulillahi rabbil alamin la laaya gi jógee ko. Mais em ak loolu yëpp dégg daaj
Waaw.
dégg képp koo xam ne nii li may bëgg a wax nii yaa ngi koy soxoo di ko def, da nga dem ba yow yaag suñ borom dootu leen nekk ñaar, benn ngeen.
Allah.
Loo ne amal, loo ne amal rek suñ borom da koy amal. Mu fekk nag mu nekk ci lu neex Yàlla, mu fekk nag mu nekk ci li nga xamante ne nii ah dëgg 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 suñ su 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 soo soo ko ñaanee Yàlla du ne luy gàccewu sa digganteeg sa borom. Bul ñaan Yàlla Yàlla lor benn mbindeef.
Waaw.
Bul ñaan Yàlla nit mu dee. Bul ñaan Yàlla nit mu feebar. Bul ñaan Yàlla nit mu damm. Bul ñaan Yàlla nit mu nekk jafe-jafe. Ñaanal Yàlla li nga xamante ne yow su la ko Yàlla joxee loolu mën na defar sa àddina.
Mooy lan?
Dégg daaj boo jëlee fatihatul kitab nga julli ñaari rakkaa. Benn rakkaa bi nga jàng fatihatul kitab, jàng 10 ayatul kursi yu ak ñaar. Ñaareelu rakkaa bi nga jàng fatihatul kitab, jàng lixlaas 12. Soo sëlmalee nga jël sa kurus 100 per la, nga bàyyi benn per bi mu des 99 moo taxawee asmaullahi alxusna yi.
Waaw.
Nga liggéey fatihatul kitab 90 fois, 99 fois, kon juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent, 99 fois mu taxawee asmaullahi alxusna yi.
Waaw.
Soo ko defee nga ne nag Yàlla sab jaama ngi, soxla bii ma am ci kayit bii ma war a dem suba pour di ko déposer ji wala ma dem jëli rendez-vous ambassade, yow Yàlla sab jaama ngi, mooy dem mooy fekki say jaam te la muy uutu it jaam la ni yow, ndax mbindaa foon yëpp njabootu Yàlla lañ.
Ambassade. Dëgg la.
Yàlla moom moo ne mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañ. Kon nag su fekkee da ngaa taxaw foofu noonu nga ñaan Yàlla ne ko sab jaama ngi nii, mu ngi dem ci mbir, mu ngi lay ñaan mbir moomu muy dem nga leeralal ko. Dégg daal lii képp koo xam ne def na ko ci faatixatul kitaab te saxoo di ko liggéey nag ci safasun 313 di ko liggéey
Waaw. Waaw.
ci jay sun boog, Yàlla dina la tàggatal àddina, dina la tàggatal jamono te dina la yombalal wërsëg lool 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 lool, mu di la uyu si te du la jafe.
Waaw.
Képp koo xam ne dégg daaj yaa ngi liggéey jay sun fatihatul kitab 313 di ko liggéey ci bërëb, bu fekkee dafa am ñu la fa bañ ñoo xam ne dañ la noonoo ci barab ba, soo koy liggéey da nga koy dëpp.
Waaw.
Noo koy dëppee mooy da ngay liggéey 300 mujjee 13. Bu fekkee da ngay xëcc nag loo xamante ni dafa jafe ci yow te mënoo koo jot, da ngay njëkkee lu ndaw li muy 13 li mujjee 300. Dégg daal lii képp ku ko soxoo dootoo ooti sëñ Maxtaar téléphone wala ma demba wala ma Sàmba wala ma Sàmba wala ma demba di ko oo téléphone di ko wax soxla.
Waaw.
Te Yàlla dana la ñoŋalal wërsëg, dana la beesalal wërsëg, te dana la tàggatal doomi aadama yi. Ndax fatihatul kitab Yàlla waxut faak jullit ñi rek, wax na faak éefar yi, te àddina ñun ñoo ko bokk, ñun ak ñoom ak yowoot ak nasaraan ñëpp yéen a ngi jëflante ak nit ñi ci biti. Képp koo xam ne yaa ngi koy def, Yàlla dalay tàggatal xoli doomi aadama yi. Yàlla dana dem ba tàggatal la mbindeef yi ba nga defee ne sax yow dafa am leneen lu nekk ci yow lu du doomu aadama bi nga nekk, wala dafa am leneen lu nekk ci yow lu du sëñ Maxtaar gi nga nekk. Du dara, fekk na da ngaa jël loo xamante ne dafa foor ci Yàlla muy fatihatul kitab, nga xam ne ismullahi al azam yi ci génn duñ ko wax mu ko ci caméra. Bu ma ko doon wax ci caméra bi, caméra bi di lakk.
Allah akbar. Cheikh.
Ëpp naa taxaw di ko wax ci télé.
Kenn du ko leeral.
Waaye nag li ma ci man mooy joxe ko, mooy lim boobu noonu. Képp koo xam ne soxla na ko xaajo moom nit dootu taxaw ak moom di la ko laaj. Man nag moom laa am, moom ci lay jaamu Yàlla.
Moo tax doo dem stade.
Moo tax du ma dem stade. Lamb ji li tax ma ñaan ci ngant mooy dama ci am problème. Problème bi ma ci am mooy dama am ay nit yu ma Yàlla boole ñu bëgg ma lool.
Waaw.
Ñii féetee ci Boy Niang, ñii féetee ci Modou Lo.
Ci Modou Lo.
Ñu ñaan ma ne ma wax nga ne yaay ngemb Boy Niang, taw billaahi lazi laa ilaaha illaa hu, dégg daaj maa ngi lay kitaabul ci Yàlla ne su ma ngemboon Boy Niang mu daan Modou Lo.
Allah akbar. La ilaha illallah.
Man su ma ngemb woon Boy Niang man mu bëreeg Modou Lo daan Modou Lo.
Waaw. Allah akbar. Ci lu wér.
Li ma lay wax nii nag dafa am fu ma ko teg. Waaye nag ñooñu bañ waxee
Waaw.
Damaa far génn ci loolu nga xam ne jëloon naa comme décision, waaye di ñaanal suma mbër ndax mooy Boy Niang, man moom lay supporté ci làmbu.
Dëgg la.
Gannaaw ba ma bàyyee Balla Gaye, Boy Niang mooy suma mbër. Damaa waxoon ne suma mbër mi képp ku ko daane rek yaay suma mbër. Balla Gaye ba ko Boy Niang daane laa taxaw ne kii am na cër ci làmb, ndax Balla Gaye képp ku ko daane ci làmb rek am nga cër ci làmb.
Dëgg la, champion mag.
Lii cëram nag ak wërsëgam ci làmb dana ko jël. Moo tax dégg
Waaw.
ma koy supporté di ko ñaanal Yàlla, waaye ngemb la ma ko naroon defal di ko yebee moom kooku génn naa ci, ndax dama bëri fant ci côté bële ak ay soppe, bëri ci côté bële fant, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ba nga ma woowee rek am na loo ma wax.
Bàyyi nga ko.
Kon nag jaaxaanaay gi nga xam ne nii man moom laa war a tëddee ci diggante Modou Lo ak Boy Niang danaa ko tëddee, waaye nag du tere ma ñaanal suma mbër mi nga xam ne moom laa bëgg mu daan.
Politique bi tamit bëgg naa.
Xam nga làmb dafa baaxut, ndax làmb li tax mu bon mooy yow boo caay dem sax, booy dem ci làmb sax bu yàggee yow si sa bopp yow lii mbër yi def Yàlla làmb dafa doy, làmb lu yéemal làmb moo tax làmb boo cay dem da nga war a pare.
Waaw. Non. Yaa ngi wax lu garaaw. Mais dëgg la.
Ko defee rek am nañ man dara man nañoo sànni dara rek mu def.
Xam nga mbër mi tamit des fois ñu bañ koo jàpp. Jàpp kat yi ko fa teewoon.
Làmb baaxut sëñ bi, Yàlla dimbali rek, billaay làmb baaxut, làmb baaxut. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa fi indi woon comme waxtaan. Dégg daaj maa ngi nuyu dégg suma yaay yi ne Dakar. Dégg daaj dama am fii ay maire yoo xamante ne ni dégg daaj dañuy dajale seeni njaboot, su ma waree waxtaan ñu jël seeni njaboot yëpp teg di ma déglu. Muy ay yaay yu baax a baax, dégg daaj di jël seen alal di ko yónnee sëñ Maxtaar di ma ziyaara, te Yàlla xam na ne soxlawuñu sa ñaan.
Allah.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Ndakaaru njaay jigéen ñi fi nekk ñëpp, rawatina suma yaay yi maa ngi leen di nuyu.
Amin.
Dégg daaj maa ngi nuyu waa Amérique.
Lay ndeysaan.
Amérique nag amal naa leen njukkal gu rëy, te incha allahu rabbi taala maa leen ko dig fii ci suma émission. Njukkal gi ma leen amel dinaa leen ko delloo, mooy danaa dagg bee incha allahu comme ni ngeen ko bëggee, ñëw foofu Amérique seet si leen incha allahu rabbi taala comme ni ngeen ko sàkko ci man, def ak yéen foofu ay jotaay, faj seeni xaajo yi nga xamante ni yëpp am ngeen ko incha allahu. Ndax ñu ngi waaj a taxawal benn, yaa ngi dégg, cabinet boo xamante ne ni dégg daaj cabinet bi faj aajo lañ ko tuddee.
Alhamdulilah.
Soxla bu jaamu Yàlla am, moo xam muy feebaru rab, moo xam muy feebaru saytaane, moo xam muy feebaru jinne, moo xam muy feebaru ngelaw, moo xam tànk yi métti, moo xam bopp bu lay daaneel, moo xam biir bii métti, dégg daaj incha allahu rabbi taala buñ koy taxawalee, buñ koy ubbi Amérique lañ koy ubbee ji incha allahu rabbi taala.
Waaw. Wallaay ndeysaan réew ma.
Képp ku fa amee rab, bëgg jëkkër mu tëla, préparel maa ngi ñëw, te su ma ñëwee incha allahu rabbi du ma fa jógee te takkuñ la.
Alhamdulilah.
Xale yi nañ delloo ci seen xel.
Waaw.
Dégg daaj réew mii Sénégal la tudd, sant Njaay, ñu dëkk fi ñun ñëpp bokk ko.
Waaw.
Dégg daaj nañ delloo si xel yi. Dégg daaj nañ di yërëmante.
Dëgg la.
Dégg daaj nañ di jéllale, nañ di jéggale. Dégg daaj nañ raxas xol yi ba mu set, nañ di jéllale te nañ di jéggale.
Waaw. Wallaay wallaay. Alhamdulilah.
Te dégg daaj buñ di xeeb suñu wërsëg yi ñuy Yàlla di jox. Dégg daaj nit du xeeb wërsëgam.
Dëgg la.
Doomi aadama sabab rek nga am ci sa wërsëg.
Kese.
Wërsëg wa nga xam ne nii moom nga war a mën a am pour dundalee ko sa njaboot ëllëg, wala nga am ci teraanga, kooku Yàlla moo la ko jox.
Dëgg la.
Yàlla moom moo la ko jox, ndax Yàlla moom mooy wërsëgal doomu aadama. Inna Allaha yarzuqu man yasaa'u bi xayri hisaab.
Waaw.
Yàlla nee na mooy wërsëgal nit wërsëg woo xamante ne nii dafay uute ak lu ñuy natt. Kon doomu aadama bi mënoo xayma ne yow lii nga war a am ba tànn ne da ngay dem benn dëkk pour amee ko fa. Moo tax maa ngi digal xale yi nga xam ne ñu ngi jaar ci gaal yi wala ñu ngi jaar ci avion yi naan dañuy dem Amérique. Nekkut ne Amérique rek mooy dëkku tekkiwaay bi. Dégg daay dëkk bii am na ay nit ñu fi nekk ñoo xamante ne ni dégg daay lim am yëpp génnuñu Sénégal bañ koy am, lépp fii lañ ko amee. Wëññi boo gis nag ci benn lay commencé. Waaye nag boo ne da ngaa nekk ndaw ne da ngay xëy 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 rek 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 dem Amérique di yónnee ay conteneurs yi oto comme ni nga gisee ñu koy def, ña koy def xamoo fañ jaar ak bañ koy def te lañ daj ba am ko di ko def. Nga defee ne da ngay dem Amérique tey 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 li nga bëgg Amérique tey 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 mu sotti tey tey tey, tax nga jël xaalis bu bëree bëree bëri dagg ko dem, te la nga jël boo ko jëloon investir ko ci àll bii def ko ay tool, wala nga jël yar ay ganaar ay poussin yii di jaay. Ah dëgg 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 la ngay dabu ji foofu wala la ngay sonn ji foofu doo ko sonn fi, te li nga bëgg da nga ko am.
Dëgg la.
Wërsëg xàccuwaay woo gis nag, dóor boo gis rek xàccuwaay wërsëg la.
Wallahi wax dëgg.
Kon nag nit ñi bu ñuy xeeb li ñuy am, benn boo am wala ñaar boo am bu ko xeeb, ndax nit a ngi toog amul dara. Sénégal nag dafa nekk réew moo xam ne dañoo mën a xeeb wërsëg.
Waaw.
Yàlla daf lay may benn liggéey, place liggéey kaay nga ne fa weeru dee nga am 10 000, nga xeeb 10 000. Di dem di dem foo xamante ne boo fa demee coono ga nga fay daj, ñàkk gis ngay ñàkk gis sa njaboot gi, tumburanke gi ngay tumburanke, La nga fay dund ci jafe-jafe soo ko dundoon sa réew te nangoo toog xam ne fii nga war a tekkee li nga bëgg da nga ko am.
Waaw.
Waaye xotti désert yi di dox naan da ngay jéem a dem Amérique, wala xotti géej naan da ngay jéem a dem Espagne, te Espagne di réew, Sénégal di réew, ëpp leen barke, ëpp leen ay ñaan, ëpp mag ñu fi suul, ëpp ñaan Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fi, ñëwati fi, ñëwaat fi, feeñu fi, Xaadimu Rasul wax ci moom, maam Alaaji Malik wax ci moom, Cheikh Ibrahima wax ci moom, Maalaay Abdoulaye wax ci moom, demet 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 demet, da ngay gis ne mboolem luy turuux ci àddina bi yëpp wàcc na Sénégal. Yow nga am dëkk bu mel noonu war a toog pour liggéey sa réew, ñun ñëpp ñu génn réew mi ba leen. Ñi fi des nag laay wax, yéen ñi fi des dina am sens. Dégg daaj ñi dem Teel vidéo bii nga dencal ma ko archive.
Waaw.
Ñi jël avion dem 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 génn réew mi dem, amuñu sens.
Waaw.
Ñi nga xam ne des nañ fii nag, fii ci réew mi toog, ñoom ñoo am sens.
Sénégal.
Te maa ngi lay kitaabal ci Yàlla na lii dinañ dem ba maag yow mën na la tegal vaar bi nga seetaan. Ñi dem ñooñu moom dama leen yërëm.
Waaw.
Man ñi dem Amérique, ñi jaar Nicaragua dem Amérique dama leen yërëm.
Ñi jaar Nicaragua. Allahu akbar.
Te man maa la ko wax fii, képp koo xam ne ni jaar nga ci avion dem nga Nicaragua, yaa ngi dund jamono ji jafe-jafe.
Waaw.
Te genn wàll nit ñi dem ñëpp dégg daaj.
Waaw.
Ñu si bëree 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 bëri fii ñu jëm ci ay weer du yàgg dara danañ ñib si waat Sénégal.
Waaw.
Lii man maa la ko wax.
Dëgg la.
Ñi fi toog na nga xam ne ñu ngi fi des ak seen ngor ak seeni jom, ñooy ñi nga xamante ne nii ba xare di am, ba xare di am jamono.
Waaw.
Dégg lu baax li ma lay wax. Ñi toog ci réew mi jamono ji jàpp seen ngor, toog nangoo toog fii pour liggéey.
Waaw.
Jamono yi daan mag ñi di xare, ña seen maam yi daan daw ñoom ñoo daw dem Nicaragua.
Waaw. Dëgg la, dëgg la. Ci lu wér.
Gone yi dem Nicaragua, seen maam yi ba xare daan am ñoom ñoo daan daw.
Waaw. Allahu akbar.
Ñi toog ci réew mi nag mooy ñi nga xamante ni seen maam yi bu xare amaan ñooy toog résister, jël seen bakkan bi tayle ko ci réew mi ne dañuy dee, waaye liñ bëgg Sénégal day am.
Leer na nañ.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ayca dégg ngeen Sëñ Matar Soxna borom biddiw yi waxtaan wu am solo wi mu waxtaan, nekk waxtaan wu am njariñ, nekk waxtaan woo xamante ni képp ku ko déglu rek xam ne borom xam-xam moo doon waxtaan. Leeral yi mu leeral tamit am na solo, bokk ci li nga xamante ni xewoon na ci yi weesu ci dëkk bi, mais gis ngeen li mu adressé tamit muy parole boo xamante ni parole lu dëgg la ca ña jaaroon ca yoon wa dem foofee ca Amérique jaare ko ca Nicaragua. Yaakaar naa leeral li mu ci leeral tamit dégg ngeen ko, borom xam-xam la. Waaye càngat gi tamit li mu ci wax nee na dee rek moo lay tàggaleeg moom. Kon càngat gu am solo la muy loolee nekkoon ca li nga xamante ni moom mooy leget gi. Sëñ Maxtaar Soxna borom biddiw yi. Ay seen mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jeey Muhammad Rasulullah.